Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk internet Mali Actu, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax nekk fii ci Guédiawaye, cité Diobène, fekk si ci daara ji nga xamante ni mooy daara Tawfekh, fekk si ku baax muy Serigne Modou Bakhoum, di jàmbaar joo xamante ni njabootu Daaru Bakhoum la. Serigne Gora Bakhoum, kenn ku nekk dégg na ko, dégg na Serigne Mor Faasa Bakhoum, borom léppay baax, ci jàmbaarte gi nga xamante ni moom la ànd ak maam Cheikh Anta wasilaam ba liggéeyal Cheikhul Khadim ba am ngërëmam. Kenn ci ak njabootam nekk fii yor daaray alxuraan ji. Gis ngeen noonu njaboot gi doon tarbiyoo ci wàllu alxuraan, ci njàng mi ak njàngale ci xam-xam, waaye doon njaboot goo xamante ni macha allahu taala ñu suñu borom dimbali ci xam-xam la. Ndax fa kullu man baadara waxtal shihari ila oda astaraha waxtal kibari, képp ku gaaw góorgóorlu ci sa ndaw, ci waxtu ndaw jëm ci ak njub, boo nekkee mag di nga nekk mag mu noppaleeku. Waaye kenn ku nekk xam na ni ñu ngi jëm ci waxtu gàmmu. Gàmmu nag di bis boo xamante ni bis màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Noonu ko Cheikhul Khadim waxee, kilifa diine yépp, ku ci mel ni Seydi Hadji Malick 1902 mu tàmbali ko ci Tiwaawan, Serigne Touba 1918 mu njëkk ko woote, waaye diir Momar Anta Saly nekk fi, wax na ni mi ngi ko doon def ci jamono yu yàgg, waaye bëggul yëkkate dara ngir waajuram bi, ngir teggin yi nga xamante ni am na ko ci kanamu waajuram bu góor woowee. Waaye loolu moo dem ba ci njaboot gi, saa su nekk Serigne Saliou daan ko woote ak képp ku fi nekkal Serigne Touba Khadim Rassoul.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonent sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasul radiallahu taala anhu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp. Daaru Baaxum nag di pàkk boo xam ni pàkk la ci pàkk yi suñ boroom tànn, te suñ boroom bu tànnee pàkk nañ koy xamee mooy dafay nekk barab boo xam ne day tànn, dafay dëkkale ay tànneef, te Daaru Baaxum bokk ci barab yooyu. Sëñ Tuubaa dël fa ay nit, sëñ Gora Baaxum mu nekk fa ak njaboot ga di liggéeyal sëñ Tuubaa ba am fa ngërëmul Yàlla lu nekk. Moo tax ci barkeel googu wax nañ ni képp koo xam ni teew nga fa, teg nga fa sa tànk, suñ boroom aaju joo fa mën a yóbbu wala tawat ju mën a doon, suñ boroom dana la saafaraal tawat jooje. Te loolu lu wér la, luñ xam ay firnde la. Ndax sëñ Mor Faasa daana wax naan képp koo xam ni ñëw nga Daaru Baaxum, nga fekk fa, fekk ko fa kenn ku sant Baaxum, nga xalangu ca suuf sa rek delluwaat, sa aajo faj. Te loolu am nañ ci ay firnde bu baax a baax ba jamono suñ jamono yi tey jii ñoo ngi koy dund, di ko dund ak i nit. Kon loolu ñoo ngi koy laaye biire ñi nga xam ni ñu ngi dégg, mën naa am te xamuñu. Dëkk la daal boo xam ni bu barkeel la. Barkeel googu nag ca barkeelu sëñ Touba ga ca la jóge, ndax sëñ Touba lu fa nekk moo ko fa def.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Muy bis boo xam ne bis bu màgg la. Li ko waral nag mooy jëmm ju màgg ci gën a màgg ci mbindeef Yàlla yi, bu ganee àdduna, bis jamono jami gane àdduna day doon jamono ju màgg, gën a màgg ci jamono yi. Kon te sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar waxtaan ci loolu wala mu bind ci lu baree bari ci yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam, bind ci juddu googu itam ak màggug mbiram ak màggug jamonoom ak nan lañ war a màggale guddeem googu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Tuubaa wax ni tegtale na màggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni bidaayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal warasul ixtiyaar. Maanaam màgg gi mu gën a màgg ñëpp ak gën gi mu gën ñëpp. Moo tax sëñ Tuubaa ni ab tàmbaleem, maanaam gaa yu baax ñi ñu tudde ay xiyaar nga xam ñoom la suñu borom tànn, fanu yem ci daraja foofa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee. Moo tax itam mu waxaat ci Muxaddamatul Amdaax ni nabiyun lahu sha'nun asimun mubayyinu huwal Mustafa al Muxtaar wa huwal muayyinu. Yonent la boo xam ni borom mbir mu màgg la, moo tax suñ borom tànn ko def ko Mustafa.
Def ko Muxtaar. Te loolu lépp ay xeeti tànn la yoo xam ne benn bu ci nekk darajay boppam la. Mu nekk koo xam ne itam màgg googu mu gën a màgg mbindeef yi yemul rek ci jikko, yemul rek ci bind, yemul, daf ko def ci lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa itam wax ko ni wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Mooy ki nga xam ni daal ci gàttal moo gën a màgg mbindeef yépp, moo leen gën a mat ci jikko ak ci bind, te ku mel ni moom sax dootul ñëw. Moo tax mu ni ahmaduna rahmatuna xaamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna, maanaam dañ koy sant fu ñu toll, te turam yooyu saa boo koy xool da ngay gis biir cant gi nga xam ni moom la yayoo, suñ boroom daf koy duppee tur yooyu lu bare bari. Kon mooy mbégum jullit ñëpp. Kon ñu war a waxtaane itam mbiram. Kooku nag bu ñëwee ci jamono, day ñëw ci jamono joo xam ne jamono ju màgg lay doon. Kon moo tax mu ni kon guddi googu xawat xawaarixa badat xani ruwaati sabatat ka misli naarin ut fi at mahami ay daxami. Li nga xam ni itam mooy tegtale màggu guddi googu, maanaam màgg gi, kéemaan yi nga xam ni moom la ko suñu borom booleel, muy bokk na ci sawara woo xam ni ay jëmm dañ ko toppoon di ko jaamu ay at yu yàgg yàgg. Sawara woo xam ni mën nañ ni tàkk na lu mat 1000 at te fayut, ba mujj waa boor yooye yépp di ko jaamu ni mooy Yàlla. Waaye guddi gi nga xam ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, sawara woowu daa fay. Mu tegaat te ni wa ayn nisa watalati qad azumat wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal adami. Mu ni am na itam benn bëtum ndox boo xam ni giir gu ñuy wax saaw ñoom ñoo ko daan jaamu, ndax ndox la woon mu baree bari moo xam ni da daan daw yàgg fa itam am fa ay junni at, ñu di ko jaamu ba foog ni moom mooy Yàlla. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee itam ndox moomu dafa ngiis ba jeex tàkk ba wow koŋ, ba mujj sax fi ndox mi nekkoon. Boo demee ca Burdu, Busayri yu ma ngi koy nettali, nee na daa mujj fi ndox mi nekkoon daa mel ni xar-xar yi mu doon def jaan sax xaj na ci, dafa mel ni foo xam ni sawara fa nekkoon ndax wow, nga xam ni day tegtale ni kon ndox ma dem na ba sori, jeex na tàkk. Loolu yëpp itam day tegtale ni ki ñëw ci jamono ji màgg na te war a màggal jamono ji. Mu tegaat ca kan xeedaadi suuxu bi tardan li ahli riya bi an same axbaari nabi wa rajoxo bi nadami. Mu ni naka noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwagut, jinne yi nga xam ne ay yéefar lañ dañoo amoon accès ci xibaar yi asamaan, di yéeg fu sori, di sàcc di déglu ndéeyul suñ borom li muy déey malaayika yi, xibaar yi war a xew si, ñu ñëw di ko jox gisaanikat yi fi nekkoon. Turidu fiha bi nujum ani samawati rajim wa farra xaasiran yolim bi sawakam. Iblis ak mbooleem ñim àndaloon te ñu daan déglu xibaaru asamaan niñ ko waxee léegi, malaayika yi dañ leen a dàkku ci ay jumi sawara. Te loolu lépp màggaayu ki ñëw ak raxas gi mu war a raxas jamono, loolu moo tax su borom terale ko loolu ba noppi itam feeñale mbiram noonu pour ñim fekk jamono ñu mën a bàyyi xel xam ni ku màggay ñëw, koo xam ni topp ko day war, farata lay doon. Jaar ci njàngale mi ko suñu borom jàngale loolu itam farata lay doon, day nekk loo xam ni lu war la. Bu ko defee kon nga jàng ci li ñu waxagoon ni ku màgg daa ñëw ci jamono ju màgg, kon nag ñu war ko màggal. Moo tax Sëñ Tuubaa ni taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bihis diyaadul minnati li muxlisin muassami. Mu ni màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna, nee na dañuy wommat yóbbunu àjjana. Te nee na ci màggal ko sax ci la dolleeku xéewal yi nekk, maanaam ku koy màggal ci la dolleeku xéewal yi nekk. Màggal ko nag ci sunna la wax. Màggal ci sunna nag mooy buñ fa dajee yanu fay def yépp, benn bu nu ci xool dafay delluwaat ci sunna soo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ba noppi digge ca tuyaaba ju mag. Muy lu demee ni ki ma ngay tàmbalee ca dépenser sa alal. Te dépenser sa alal Buñ xoolee ñi nga xam ne ñoo koy màggal ñëpp, buñ jógee ci màggalu ren gi lañuy tàmbali dajale seeni alal jëmale ko déwén pour mën koo dépenser, buñ àggee man cee organiser la ñuy organiser. Te loolu bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag, xeeti jaamu Yàlla yi gën a mag moom dépenser sa alal. Ndax dépenser sa alal sax ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax kenn ci saaba yi ni ko di nga ràmm bu ëllëgee yowmal xiyam 70,000 nit. Wa fihi xaala nabi Usmaan yasfahu fi 70,000 wa kullun xaqahu naaru. Te kenn ku ci nekk 70,000 yooyu, kenn ku ci nekk sawara moo la yeyoon. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax ci raaya, waaye xadis la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci lu wér la. Te loolu ci infaax la amee. Kon dépensé gi mooy li njëkk ci màggal gi, dépensé sa alal. Boo dépensé sa alal nag, mën nga dépensé ba noppi bañ a dem. Am na ñoo xam mën nañoo dépensé seen alal ba noppi dem teewe màggal ga. Teew gi itam beneen tuyaaba la ak beneen ngëneel, ndax teew gi Sëñ Tuubaa nee na teew gi fa kullu man xaada xadara mawlida afdalil wara muasiman mubassira bi sukarin aw lahin fa innahu xad safira bi ma yudimul busara wala yulaaxi darara yowma ijtimaahil umami. Sëñ Tuubaa dafa wax ni képp koo xam ne teewe nga bisub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam guddi googu buñ koy màggal nga teewe ko, ngay bégle boole ko fas yéene ci sa xol màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam suukar nga joxe, moo xam dogu ndawal nga joxe, ak la nga joxe lu mu tuuti tuuti ci ay bernde, lu mën a bernde. Nee na kooku dana gañe ngañaay loo xam ne dina ci sax di bég adduna ak alaxira, bi ma yudimul busara wala yulaaxi darara, te du dajeeg mukk ay lor fi ñu nekk ak fa nu jëm. Yawma ijtimaahil umami mooy bis ba nga xam ni ca la xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di daje, kenn ku nekk di tal sa bopp. Foofu la Sëñ Tuubaa naa yowmal qiyaamati taati ruslu xaatibatan wal anbiyaau wa kullun minhum xad wakima yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Maanaam bis la boo xam ne bu ñu fa dajee kenn ku nekk sa bopp lay tal. Yonente yi sax buñ ñëwee dañuy taxaw di déglu, duñ xamagul kenn amu fa sañ-sañ ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni suñu boroom moo koy jox sañ-sañ pour mu ràmm jàmm. Bisum jàqare boobu nag Sëñ Tuubaa ne ku màggal guddi gii nu jëm doo fa dajeeg benn lor lu lay lor, ku fa teew bégle ci xeet yooyu mu wax. Ba tey kon teewaay bi ak jaamu Yàlla la, teewaay bi am na solo, teewaay bi day dox diggante nit ki ak texee di. Naka noonu itam bernde, mu ni wa in ala ma in xuri mawlida xayral bashari fa shurbu bil mutahari yakfu kada ma xam. Mu ni bernde yooyu mu tudd sax, xam nga dafa njëkk ni fa man taaman xaya a liman lahu xad xara a mubajjilan fa xaba a xayraati ahli himami. Dafa njëkk a wax ni képp koo xam ni préparé nga aw ñam ñeel, maanaam préparé nga aw ñam ngir jox ko ñi nga xam ne ñoo fa daje di jàng, moo xam xasida la ñuy jàng, moo xam salaatu ala nabi la ñuy jàng, moo xam alquran la ñuy jàng, waaye daal li ñuy jàng génnul Yàlla, génnul ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ña dajaloo di jàng loolu, ku leen préparel aw ñam ak wum mën a doon, nee na ahlul himma mooy saaba yi nga xam ni ñoom la ñuy wax ahlul himma ca jamono ja itte fare ci islam, ñu jël seenu njàmbaar ak seen itte dépensé ko ak seen alal ak seen lépp, ñu tudde leen ahlul himma. Nee na seen yiw bu mag wa nga xam ni moom lañ doxeñoon, maanaam moom lañ gañe woon ca loolee, nee na yiw bu toll noonu da nga ko am. Moo tax mu ni mu bajjilan fa xabaa xayraati ahli himma. Ñu ni waaw, bernde yi moom ndax dafay nekk rek yàpp wala nangam ak nangam, mu ne tënkuwul ci dara. Wa in ala ma in xuri mooy da xayril basari fa shurbu bil mutahhiri yakfu kaydal marxabi. Nee na bu fekkee sax ndox nga tàng, moo xam ndox mu sedd la wala mu tàng, ndox rek nga préparé, bàyyi ba gaa yi jàng ngay séddale ndox ñoom ñuy naan. Nee na ndox moomee te nekk ndox mu laab, noonu lay laabale sa xol, fegal la itam pexam seytaane. Mu ne yunawiru xalba sarab min salikal ma bil mujab wal xalba yuhyi duna hab wa an saqa in yaxtabi. Nee na itam ndox moomu ngay joxe ñu koy naan, yow mi koy joxe ak ña koy naan ñëpp, Day sellal seen xol, maanaam day raxas seen xol ba mu set wecc. Nee na xol ba nag day dund, bu fa jógee day dund ba faw te dootul dee. Ba noppi itam xol bi day dund dund goo xam ni lépp dund googu da koy aar ci lépp luy waral texee di. Kon guddi la goo xam ni gu ama am solo la. Te am na ñeenti mbir yu fay daje yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci benn xadis ni ñeenti mbir yooyu rek dafay waral nit ki dugg àjjana. Te loolu ci xutba bi mu njëkk a xutba ci Madina ca la ko waxe woon. Dafa waxoon ni afsu salaam, maanaam siiwal leen ci seen diggante ak nuyoo, maanaam bu ngeen dajee ngeen mayante jàmm, nuyoo. Te kenn ku ne xam na ni loolu dafay am ci màggal gi ni màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ne day jóge fu nekk, bu ñëwee saafuwante gi ak kontaan gi ñuy wanante seen diggante, loolu day feeñ, te loolu rek dugal na nit àjjana. Mu ni wa at'imu taam, te ngeen leele aw ñam, maanaam ngeen joxe ñam, joxe ñam. Te loolu itam ci biir programme ba la bokk, ndax képp ku ni gàmmu da nga ni bernde, moom màggal ñooyam. Képp ku ni gàmmu da nga ni bernde, daanaka bokk na ci la ci ëpp solo sax. Te berndeel gan gi nga xam ne daa ñëw rek, waxuma pour gàmmu, loolu rek xéwal gu mag a nga ci. Gan ñëw sax amuloo ko jox, nga bellil ko sa kanam, maanaam leeral sa kanam, mu gis ni kontaan nga ci ñëw gi mu ñëw, loolu rek tuyaaba ju mag a mag la. Waxuma la nag nga génne sa alal, génn say barab, defar ba mu rafet, nga dëkkal ko fa ba noppi itam di ko jox muy lekk ak a naan, loolu tuyaaba ju mag a mag la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne at'imu taam wasilul arham, mu ne na ngeen jokk mbokk yi. Loolu itam dafay am, ndax ñii ngi mbokk yi ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi Tamba, ñii ñi ngi bitim réew, kenn ku ne fa nga nekk. Waaye ñi nga xam ni mën nañoo teewe gàmmu ga, bu gàmmu jotee ñëpp dañuy bàyyi la ñuy def ñëw. Bu ñëwee kon ñooñu am nañ ci itam tuyaabay jokk mbokk googu kon, te loolu rek dugal na nit àjjana, loolu rek dugal na nit àjjana. Mu waxaat ni wasallu wan naasu niyam, na ngeen di julli jamono ja nit ñi di nelaw. Kon ñeenti nit, ñeenti mbir ngoogu, te loolu dafay am. Julli nag buñ ko waxee, baatub salaatu li muy firi mooy ñaan boo xam ni nit ki daf koy def ci digganteem ak boroomam, muy xeetu jaamu Yàlla. Bu ne julli coobare wu muy naafila, kon même ki nga xam ni guddi dafa jot, guddi gàmm, mu yor xasidaam di jàng, di durus, wala mu yor kurusam di wérdu salaatu ala nabi, wala beneen turu Yàlla bu mu mën a doon ci tur yi, wala mu yor alxuraanam di jàng, wala mu teewe sax ca barab ya ñuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu teew ca barab ya ñuy daje di jàng xasida, yooyu yépp bu mu ci mën a doon ci dundal guddi gi la bokk. Te taxaw la, day taxaw taxawaayu julli, ndax nawaafil la, naafila benn la ci naafila yi. Amaat ci leneen ndigal, muy ndigal loo xam ni ndigalul Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa dafa wax ni laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartin fi qabuli shay. Ñu di ko def nag ca Daaru Baaxum, ci ndigalul Sëriñ Moodu Fari Baaxum, ci njiitul Sëriñ Moodu Fari Baaxum mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Gora Baaxum. Sëñ Gora Baaxum nag ba mu dalee gàmmu ba léegi ca jamonoy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko ci joxoon ndigal, mu di ko def, di ko ànd ak njaboot gi ca Daaru Baaxum ba jóge fi, bàyyi fi Sëñ Mor Faasa Baaxum, ñu bari dégg ko, moo di ab taawam. Sëñ Mor Faasa di doxal gàmmu googu, ànd kook njaboot gi, ànd kook njaboot gi ba jóge fa, Sëriñ Ibrahima Baaxum wuutu ko, moom it ànd ak njaboot gi di dundal gàmmu gi, di ko dundal ba jóge fa, Sëriñ Moodu Fari Baaxum nekk fi, moom it di doomi Sëñ Gora Baaxum, wuutu leen te mat ko sëkk. Yal na ko fi Yàlla gën a bàyyi, moom it mu ànd kook njaboot gi, jiite leen, ñuy dundal guddi googu ci ndigalul Sëñ Tuuba, ci war goo xam ni moom la màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ak màggal guddeem. Ñu ñaan nag képp koo xam ni mën nga caa teew, nga teew ca. Ñoo ngi ñaan képp koo xam ni teew nga fa, sun borom defal la ci tuyaaba ak njëggal. Li ci sun borom digle, Yàlla na nga ci am lu kawe njort ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ci woo mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp, rawatina nag waa Géejawaay.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Serigne Modou, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci kàddu yu rafet yi ak xam-xam bi ak teggin yi, waaye ak fasaaxa gi nga xamante ni noonu nga waxtaanee ci.
Diggante feeñ gi nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ foofu ci Màkka, waaye ci dund gi nga xamante ni dundal nañ ko sunna tax si moo bi sunnati yaquduna li jannat, ci woote bu rëy boobu nga xamante ni woote nga ko ci gàmmu gi nga xam ni moom ngeen di def foofu ci Daaru Bakhoum. Ñun dey waa Banlieue Actu ñoo ngi fa di xaar ñëpp, incha Allahu taala. Képp ku fa teew, Yàlla Yàlla faj say aajo, barke Cheikhul Khadim.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.